Asalaamaaleykum internet bu info rewmi.com, nu ñu leen koy faral di defee saa su ne, saa su ne itam ñu dugg ci jotaay yu am solo yi lee, rawatina jotaayu Wadduha. Mu mel ni itam ñu ngi fii tey ci diwaanu Géejawaay, boo ñëwee en face lycée Mame Limamou Laye, ñu fekk si waat ci jëmm ju baax jile di El Hadji Modou Cissé. Tabarkàlla, xam-xamam màcc lool, di dimbalanteeg jaamu Yàlla yi ci wàllu ñaan, ci wàllu paj. Waaye itam balaa ñoo def dara rek, dañuy yëkkatiwaat kàddu gi jox ko mu daal di nuyonteeg askan wi. Bu ko defee rek ñu daal di delluwaat ci jotaay bi lay. Sëriñ El Hadji Modou Cissé, ñu ngi lay asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatuhu. Mouhamadou Lamine Muntaxa, ñoo ngi lay delloo nuyoo ak siyaara si Seydul Ayam, muy yowmul jumaha, di nuyu équipe bi nga àndal yëpp, muy équipe bu Info Rewmi, di si jiital sëñ Babacar Ndiaye Soda, di ñaan Yàlla yokk ko kattanal ba yéeneem si Info Rewmi fu mu ko yéene rek, fa tabarakallah, mu mën a mat. Soxna Jaara ak ñi mu àndal ñëpp, nu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ñaanal, di ñaan comme nan ko daan ñaanee rek. Yéene bi mooy ñëpp mucc, ñëpp yokk, ñëpp defaru. Looloo yéene Wadduha. Nu muslu si Yàlla si na bakkan ak seytaane, ñaan lépp lu nu fi yëkkati rek mu doon lu Yàlla gërëm. Mouhamadou Lamine.
Jërëjëf, jërëjëf El Hadji Modou Cissé. Mu nekk loo xam ne lu am solo la, ni ñu koy defee saa su ne itam. Mu mel ni tey ba muy dugg ak yow ci bunt bu am solo, muy wàllu xalwatu. Xalwa mu nekk loo xam ni lu askan wi ku ko dégg nag, tur bi day nekk loo xam ne lu rëy la. Am na ñoo xam ne bu ñu ko dégg itam day xaw a dis ci ñoom. Xalwa mooy lan?
Fa tabarakallah, du lenn lu dul weetal borom bi, kennal ko, sa itte ja nga xam ne bi moom nga am, nga tàllal ko say loxo. Moo xam sa itte la, moo xam itte yi jaam bu la Yàlla booleel. Fa tabarakallah, loolu lan mën a tekkee xalwa, ndax muy wéet. Wéet ga nag, da ngay wéet ba pare di wéetal ka nga xam ne mooy kenn te mooy jalla jalaaluhu asa kamal. Ndax dinañ di wax ne ñaan, ñaan, fa tabarakallah, ku nekk mën na ko, waaye ñaanin moo wute. Ñaanin nag bokk na si la ñuy wax xalwa, ndax dinañ di wax ne yenn saa yi yaram dinay metti, coono am, nu ne la jëlal médicament sangam, boo ko jëlee sa yaram woyof. Waaye ñaare dinay àgg foo xam ne du ñàkk consultation. Bu consultation amee ba pare, du ñàkk ordonnance. Fa tabarakallah, mooy tax itte bu nekk rek ak yoon ba nga xam ne bi moom nga ëpp yaakaar, wala yoon ba sa gën ngir nga ñaan Yàlla. Bokk na si bunti ñaan yooyu nag xalwatu. Nu si sant Yàlla bu baax, di sant sunuy wayjur, di ñaan Yàlla besal yërmande sa ñoom ñax si ndogalu Yàlla. Ñoom ñaar ñëpp Yàlla def na nga barsàq. Fa tabarakallah, Yàlla dimbali nu nag depuis 2004 nuy def xalwatu. Fa tabarakallah, def ko si barab yu wuuteeg dëkk yu wuute. Yàlla yi dinu si defal suturu lu bëri bëri, ndax saa yoo sa génnee rek yokk nga sa garaat, yokk nga. Boo doon ne da ngay yéeg tamit, saa yoo sa génnee teg nga beneen escalier. Te fa tabarakallah, ku yéeg bu yàggee rek da nga àgg. Fa tabarakallah, muy lu xam ne bi macha Allah, dana si sant Yàlla bu baax a baax a baax si mbégte gi nga xam ne bi moom la ñuy am saa yoo xamee ne bi moom lan def xalwatu ba génn. Fa tabarakallah, loolu si lu la si mën a tënkal la. Nu di koy def lu bëri fa tabarakallah, di koy defal ñu bëri fa tabarakallah, si kàttanu Yàlla ak man-manam, Yàlla dina si defal ndam. Loolu daal si lu nu la mën a tënkal si xalwa la. Waaye mën na noo wax ne ñaan la, ndax dinaa di wax ne amaana koo xam ne bii mën nga sa jël turam ak turu way juram, seetal koy buntam, génne la ko ay sarax, loola rek mën na defar léppam. Te billaahi la si la ilaaha illa huwa, yenn saa yi nit danañ koy wax ay saraxam rek lu bëreem defaru. Amaana koo xam ne bii fa tabarakalaa ñaanam kurus du sa mën a ñàkk, te mooy turu Yàlla yoo xam ne danga ko koy ñaanal te ko koy defal ay askar. Su fekkee ndey soxla bu diis loo nag, fa tabarakalaa daf say gën li ñuy wax xalwatu, nga xam ne macha Allah dañuy wax nan koy mën a tekkee. Su ma doon jënd loo yor te nga ne 100 nga ma koy jaayee, amaana su ma génnee dinaa am 1000. Boo yoree 1000 nag si loo xam ne 100 lay jar, loolu njort nañ ne mën na nekk sa wërsëg. Fa tabarakallah, muy lu am solo, Mouhamadou Lamine.
Jërëjëf El Hadji Modou Cissé, yaakaar naa noonu leer na loolu tamit, yaakaar naa leer na ci askan wi. Bëggoon nit xam ban jamono la ñu war a dugal doomu aadama bi nga xam ne mu ngi ko yittewoo, ndax ñëpp ñoo yellool xëlwatu wala xëlwa dafa am dimension boo xam ne tolluwaay boo xam ni boo fa toll nga ne kii kat xëlwa moo mën a doxal ay mbiram.
Wallaahi, wallaahi, ndax macha Allah, comme li ma la wax rek, du aajo yëpp, du tawat yëpp aspirine moo koy faj. Ñaare day am itte yoo xam ne ki nga xam ne macha Allah bëgg nag palo, te nga xam ne yàllay fal, waaye moo wéetal yàlla ñaan ne ko yéene naa kat jaam bi nga falal ma ko. Jël tur ya nga xam ne bi moom ngay liggéeyee te yàlla dala si defal ndam, fa tabarakalaa, nga seet bunt ya nga say jaar ak sarax ya nga koy génneel ngir nga ñaanal jëmm jooju mu am ak pal. Moo xam tamit fa tabarakalaa aajo bu tara tara tar boo xam ne bi macha Allah xalwa rek mooy bunt ba say gën di gaaw, ndax dinaa di wax ne ñaanin la. Te macha Allah noo ni wax rek macha Allah, su ma doon ut si yow dara, ñaanin ba ak waxin ba man nay tax macha Allah doo may gàntal. Xalwa nag day yoon boo xam ne bi loo si duggee rek da ngay gën nag alhamdulilahi rabbil alamin. Nu si sant yàlla, ndax mosoon naa ko wax si benn émission si ne xalwa bi ma njëkk a dugg 2004 ba léegi, yàllaa ngi may defal sutura, amul lenn loo xam ne ni ser naa ko te yàlla defalu ma si ndam. Te fa tabarakallah ba ma ko doon defi keroog, ba ma ko doon defi nu yebaloon ma Louga, ndax macha Allah lanu yàlla jencaloon te muy ndonoy Alxaaji Àlla Cissé bu njaareem, njabootam la. Bi ma joxe woon ndigal ma ñëw Dakar depuis 2003, 2004 lan ma yebal ne war lan ma digal ne war naa def xalwa, jox ma ndigal ne Louga laa ko war a defee. Ma laaj ko sa ndigal it, booba mu ngi fi, yàlla na yàlla besal yërmande, mu jox ma sa ndigal. War a dem Louga, fa tabarakallah sa paas sax mën nañ ne matul lool. Jëmm jënu ma booleel ñemewuma ko woo, ndax dama ko doon bañ a woo, duma koy jot, may famm te booba dogu naa. Te sunu kilifa daana wax ne boo dogoo rek yàlla daggal la. Bi ma demee ba wàcc moom laa ko doog di woo, ma woo ko jot jigéen, te ki ma war a seeti góor la. Mu ne ma waa dëgg la kay, kooku ngay seet moom téléphone bi, waaye daf ko fii sarse. Booba téléphone taxul mu bëri lool. Fa tabarakalaa si laa dem këram, këraw laa ma sa wàcc si dëkk boobu. Fa tabarakalaa wàcc fa doon surga ba jant yi laata su lépp loo xam ne bi taxoon na may jóg, lépp loo xam ne bi si nekkuwaay ak luy tax la ma bëggee sama liggéey dox, yàlla defal ma ko. Ma xam ne bi fa tabarakalaa yàlla nar na leeral lépp. Fa lañ njëkk defee xalwa 7 fan. Moo tax yàllaa ngi ñuy dimbali, at bu nekk rek dinaa yéene dem Louga, dafay def siyaara di beesal loolu, ndax isaara la woon si ne fa laa ko war a defee, te lépp lu ma fa doon sàkku it fa tabarakalaa yàlla defal nañu ko. Ba nu fa jógee ba léegi dinaa di wax ne amul lenn loo xam ne itte la wala yéene wala jaam bu am yaakaar si ñun ñu ñëw fi yàlla tas ko. Loolu nu si sant yàlla bu baax, Mahamadul Amin. Waaye depuis boobu ba léegi si fa tabarakalaa barab yu bari te wuute si fii si Ndakaaru wala yeneen i dëkk, yàllaa ngi nuy dimbale, nu ngi ko fay def ak jaamu yàlla ñi ni yàllay booleel te muy seen wërsëg di.
Jërëjëf El Hadji Modou Cissé. Mbokk yi, mu mel ni rek yéen a ngi weeg ñun ba léegi rek, mbokku téléspectateur bu internet bu Info Réew Mi. Mu mel ni ñu ngi waat fii ci diwaanu Géejawaay ci Ndakaaru, fa seen fee fekk rek dégg ngeen jotaay bu am solo bi, jotaay Wadduha ak El Hadji Modou Cissé. Dégg ngeen ci buntu xalwatu, waaye fi may tëjee, El Hadji Modou Cissé, mooy ndax bërëb bu la neex rek war nga faa mën a tëju xalwatu, wala xalwatu dafa am ay charte, waaye am na tamit bërëb yoo xam ne foofu lañ ko war a duggee?
Wallaay wallaay, dafa am ay charte comme noonu ma la wax rek, ndax macha Allah du barab yëpp mooy leer pour loolu. Fa tabarakallah mooy tax loolu faaw nga am lu la yàlla baaxe si bunt barab yoo xam ne mooy gën di ubbeeku, barab yoo xam ne bi fa tabarakallah foofa ne allahuma rek yàlla ne la la bayk dina yomb, barab yoo xam ne bi it rawxaan, turu rawxaan boo fay jël fa tabarakallah dinañ la fa mën a fekk ba sa aajo faju. Yooyu yëpp ak xeetu sadaxaat yi ngay def, yooyu yëpp fa tabarakallah day am solo nga xam ko. Lu koy may rek safaan mën nay am te dootul la nga doon ut si xéewal, waaye wax yaasu billah mën ngay am safaan ba, ndax dinañ di wax ne kilifa boo koy woo, soo doon woo, sooy woo kilifa war nga ko wàcce wàccuwaayam, te mooy fa tabarakallah foo xam ne bii bu fa ñëwee dana tolloog wàccuwaayam, mooy tax du bërëb yëpp fa tabarakallah moo koy laaj. Muhammad.
Tabarkàlla, yaakaar naa loolu moom mën naa ne tëjoon na rek jotaay Wadduha, ndax xalwatu ñu bëri buñ la ko xamee, xamee nañ la ko bu baax. Ku la xam xamee na la ko ci xalwatu, ndax boo xamee sama xamee maag yow ba ñuy njëkk gisee, dafay fekk ni yaa ngi soog a ubbi xalwatu, si la ñu xamante maag yow. Loolu tamit dañ la koy seedeel. Te saa soo ci duggee itam yaa ngi ñaanal réew mi, àdduna bi yëpp yaa ngi leen ci ñaanal. Waaye tamit duñu def lu dul santaat la bu baax. Ginnaaw si foofu damay ñëw ak yow nag ci mu bëri lool ci jamono. Soxna yi nga xam ne dañoo toog, jigéen yi nga xam ne dañoo toog bëgg borom kër, bëgg borom kër mu jafe leen. Waaye tamit ku jigéen ki nga xam ne am na borom kër waaye tamit njaboot jafe ko. Kooku tey ñoo ngi toog am ci jafe-jafe, lu leen wax ñoom?
Wallaahi wallaahi, xanaa di leen di wax rek nu gën a dellu si Yàlla, ñaan ko, ndax jaam ñaan rek la am. Te macha Allah, sama xarit yu jigéen yi dina di wax toujours loo xam ne macha Allah, kuy déglu émission Wadduha rek bari na loo koy dégg si ne xeewalu jigéen la sa gën mooy sëy. Fa tabarakallah, sëy tamit fu mu amee rek njaboot gu barkeel, ñaan ko sa day am solo, ndax moo koy gën di dëgëral. Fa tabarakallah, yenn saa yi da nga di toog ak soxna, da lay wax ay itte, wax ay itte ba bëgg a jeexal, doog di lay wax ak borom kër. Su ko defee dama koy xaw di jubbanti ne ko ba nga mujjee moom nga waroon na njëkkee, ndax dañu wax ne teraangay àddina yëpp la sa gën mooy njaboot, te njaboot julli du koy amee lu dul si sëy. Kon képp koo xam ne soxna nga, boo demee ba toll yenn at yi, danay neex lool nga am borom kër. Fa tabarakallah, la koy maye xam naa du ñàkk luñ leen si baaxee. Inaan anzalnaahu fi laylatul xadr, yàgg naa koy wax ndeysaan si émission Wadduha, li mu 44 bi, ki nga xam ne 444 bi dinay bëri si moom, mu koy def 44 sa guddi altine.
El Hadj Modou Cissé, ñu daal di ñëwaat ci wàllu soxna yi, mu nekk loo xam ne lu bëri ci jamono ji laay wax. Soxna yi nga xam ne ñoo ngi toog amuñu borom kër, te alxayri moom jafe leen lool. Waaye tamit mu mel ni tam am na soxna yoo xam ne am nañ borom kër, waaye tamit dañu bëri dañoo jàpp ni moom sëy moom contrat moom faw doom am ci. Ñi nga xam dañu xaw a am jafe-jafe am doom, njaboot gu barkeel. Loolu sëñ Mara tamit, El Hadj Modou Cissé, loolu tamit nekk loo xam ni lu jafe-jafe la ci jamono ji.
Wallaahi wallaahi, Mahamadul Amin, comme ni ñu koy waxee rek na xewalu jigéen bokk na la sa gën mooy am borom kër, waaye bokk na la sa gën it mooy am njaboot, ndax dinañ di wax ne alali àddina yëpp njaboot moo si gën, surtout bu dee njaboot bu baax nekkandoog moom day nekk mbégteeg njariñ si waajur. Waaye su ko waajur jiitu tamit, fa tabarakallah, du denc ko yónnee xaddiya. Te bokk na si xéewal ya sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne du dagg mooy bàyyi njaboot gu baax mu di lay ñaanal. Te loolu lépp mënta fondé woo fenn lu dul si sëy. Kon sëy lu am am solo la si soxna. Fa tabarakallah, muy am solo te muy doonoon lu war tamit, te nu yéene ko sunu jigéen yépp, muy ku si am at yu tolloog 20 at mën a jenc, mën a am borom kër. Ndax dinaa di wax ne dëkk ba nu nekkoon doon fa jàngee alxuraan, ñaare daana néew lool ngay gis jigéen ju am 15 at te amul sëriñ. Su ko paase waan tuuti rek dañ daan wax ne diw de yeex naa jar. Léegi nag fa tabarakallah ngay faral di gis koo xam ne dem na bay làq 40 ans te du am sëriñ. Julli nag ñaan rek la am, te ku nekk sa ngay ñaan la nga bëgg. Bu dee soxna si nga xam ne toll na si am ko te amu ko, muy ñaan borom bi Yàlla may ko xéewalu jëkkër. Dinaa di wax ne bokk na si inaan anzalnaahu fi laylatul xadr 444 wala 44, mën na def li mu 44 bi, su demee ba mu yàgg mu yokk si 400, mu di koy def guddi altine. Dinay am solo fa tabarakallah, kuy soxna rek day koy bàyyi xel, Yàlla mën na la si dimbale. Dinaa di wax na it fa tabarakallah suratul jumaa, bind ko bésu aljuma, sanguwaale ko, sangu ko ak saggu tegal segal. Soxna su koy def Yàlla mën na lay dimbale nga am fathu. Moom may leen si yoonu latif fa tabarakallah. Di waxale tuuti sa la koy indi nag, bokk na si dàq sa jëkkër dinay faral di am, te mooy ki nga xam ne bi fa tabarakallah toll na si am sëriñ, amaana nit ut ko mu naan damay jàng ba pare. Nu wax na santaane Yàlla warul di tardé. Ma ne ko lan la nga say teg bu tardé it moom bu mu tardé. Te sëy lu nu Yàlla sant la, mooy tax loolu nu koy bàyyi Yàlla xel si ne lépp fu Domaine bu nit nekk rek, bu soxna nekk, su ko sa jëkkër fekkee bu mënta bàyyi loolu it, bu mu bàyyi jëkkër loolu it, nu bàyyale ko xel. Di dolli di aar tamit soxna yi ba nga xam ne bii dana di moom seen bopp. Bu ne moom seen bopp dan mooy dina nu dem ba nga xam ne bii fa tabarakalaa duna am faru jinne, mooy leen wax faru rab, te muy lu bëree bëree bëri te ëpp weddi. Xam naa dinañ si def waxtaan spécial. Fa tabarakalaa yooyu yëpp nu koy bàyyale xel. Day am solo lool tamit. La ma doon wax rek mooy macha Allah, ku toll foofu te nga tëju si mbiru sëriñ, nga seet sa taxawaay, seet lay say bunt si sarax yoo xam ne soo ko defee Yàlla mën na lay dimbale, nga def ko, Yàlla mën na la see dimbale. Mooy wàlla si yoon boo xam ne si ismullahi latif la, ismullahi latif, koo xam ne bii fa tabarakallah ba nga Yàlla may la wettel. Jigéen ju bëgg jëkkër bu mënee am 66 kola gros bu nekk rek mu jàng si 66 ismullahi latif, su paree mu def ko si ndox. Bu 66 kola yëpp motee mu sangoo ndox booba, guro ye mu fexe ba mu génn, mooy mu saraxe ko li wajhillah. Fa tabarakallah dañ ne si kattanu Yàlla ak barke latif balay wàññi 66 suur, Yàlla mën na ko may wettal, Yàlla mën na ko may sëriñ. Fa tabarakallah yoon boobu nu ngi leen koy baaxee. Asmaullahil husna 99 daal laax yi tamit fa tabarakallah am na solo si koo xam ne bii ba nga wettal nga di koy jëfandikoo, fa tabarakallah Yàlla dina la yombalal wettal. Rabbi laa tasarni fardan wanta xayrul warisin, yàgg naa ko fi maye moom it li mu 55 ba nga xam ne mooy tolloog mujjibu. Dinaa di wax ne képp koo xam ne saxal nga ko boo jullee fajar ak boo jullee gee, Yàlla dina la yombalal nga am wettal te mooy jëkkër. Su la Yàlla may wettal te njaboot ñëwagul it, fa tabarakallah soo ko saxale Yàlla dina la yombalal nga am ndono. Fa tabarakallah muy rabbi laa tasarni fardan wa anta xayrul warisin, Mahamadul Amin.
Jërëjëf El Hadji Modou Cissé, mu mel ni daanaka rek la ñu dese ci waxtu taxu ko bare ci tënk bu ndaw. Ñu waa njaboot ga moom laay jëmee foofu.
Di wax ne kenn du gane àddina lu dul coobare borom bi jalla jalaaluhu, waaye si kàttanu Yàlla nga xam ne Yàllaay lépp. Ndax baatu maa dama koy moytu, dama koy moytu, ndax macha Allah nit da nga koy wax sax macha Yàlla nattu la sa ba lam la mayoon mu téyandi ko, di lay wan ne moom mooy Yàlla. Mooy tax dama koy xaw di moytu, dinaa nangam wala damay nangam, dama koy moytu. Waaye Yàlla kattanal nañu yoon yoo xam ne bii képp koo xam ne amoo benn tawat bu rax mbiru tubaab, si kattanu Yàlla suñ la ko defalee, looy xewlu la, looy togg supp xewlu ko ak looy naan 40 fan, si kattanu Yàlla balay 40 jours yooyu mat da nga yore dara, te mooy da nga wan lor si kattanu borom bi, Mahamadul Amin.
Jërëjëf El Hadji Modou Cissé, mu mel ni daanaka rek li ñu jagleloon ci waxtu daal dinañuy dab. Mu mel ni askan wi doyaluñu, waaye tam ñuy sant mbooleem téléspectateur bu internet bu Info Réew Mi. El Hadji Modou Cissé, lan ngay tàggatoo askan wi?
Alhamdulilah, lu si jub rek mu sante ko Yàlla, lu si safaanu it nu jéggal lu ko. Wax na yéen bi lépp mooy ñëpp mucc, ñëpp yokk, fa tabarakallah. Mouhamadul Amin di lay nuyu, di lay siyaarate, di lay ñaanal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen santaat bu baax a baax. El Hadji Modou Cissé la woon tey ñu fekk si woon ko fii ci diwaanu Géejawaay ci Dakar. Waaye tam ñu di ko santaat bu baax, di ñaan Allahu buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam lool, doole ko defal tawfiix ak taysir, defal ko najaaxa, defal ko saxal daare ni ci barke yonent bi, mu yàgg lool ci kanamu njaboot gi, waaye tamit yàgg lool ci kanamu askan wi di dimbalanteeg jaamu Yàlla yi. Waaye tamit di leen fàtt rek ni yéen ñi ko yittewoo rek, boo leen duggee numéro bi yaakaar naa moo ngi noonu affiché ci barre bi rek, jaratul sax ñu koy lim. Waaye tamit site bi nga xamante ni lépp lu ngeen xam ne soxla ngeen information ci El Hadji Modou Cissé, boo leen defee www.wadduha.org, daa ngeen rek gis lépp lu nga xamante rek yittewoo ngeen ko ci moom. Waaye tamit Wadduha solidarité moo ngi fii, waaye tamit taxi Wadduha, waaye tamit ci ay jotaay dañ ko gën a mën a yaatalaat bu baax a baax a baax. Di nuyuwaat mbooleem mën a équipe technique bi nga xam ne moom la ñu àndaloon fii, di leen santaat bu baax a baax a baax. Waaye tamit boutique yi di leen ko fàtte, ah boutique Wadduha yi fii ci diwaanu Guédiawaye mu ngi fi en face lycée Mame Limamou Laye, ci diwaanu Point E, ci diwaanu Tëngéej di Rufisque, waaye Kër Massar, waaye tamit Mbour, Saly Carrefour mu ngi fa, ci diwaanu Diourbel, Njaareem foofu tamit boutique yi nga xam ne Wadduha taxawal na fa ngir njariñ gi, ngir askan gi, lépp leen fa yittewu seen wàllum ñaan, seen wàllum jaamu Yàlla, bu leen fa demee ci tabarkalla ngeen daa ngeen ko fa gis. Waaye tam moom ma leen di fàtt rek ni ñu ngi nuyuwaat mboolem équipe technique bi yëpp, di leen nuyuwaat bu baax a baax ci caméra bi ak montage soxna Mame Diarra Gueye, ci wàllu réalisation bi sëriñ Babacar Soda Ndiaye, ñu ngi koy nuyuwaat bu baax, di ko nuyuwaat sëñ Babacar Ndiaye Soda. Waaye tamit sëñ Tine ñu ngi koy nuyu ci wàllu présentation bi, seen mbokku taalibe la Mouhamadou Lamine Muntaka. Yàlla.
Mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla saa borom bi dool ñu defal jàmm. Dina wax salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.